Teli Touba, beneen accident amatina ba sax faat bakkan foofe ca Xayra 2. Ab camion citerne maanaam bu yeboon ndox moom moo daal di mbëkk ab xale bu góor bu am 15 at, mu jaar fa ñàkk bakkanam. Kon am nañu ñaar ñu fa daal di faatu ci 24 heures. Chef de quartier ba di Modou Bousso ñoom dina yëglu na yëfe nag mu ngay bëgg ëppi loxo, rawatina sax ñi di dawal charrette foofee ak woto yi. Leexal li moom mi di Modou Bousso ñoom ak Pape Mbaye Diaw.
Amoon démb nga xam ne ñu doon wax sëñ Fallou Diop moomu nga xam ne moom moo waroon a am ay 5 ans, 6 ans daal di wàccu liggéey, ñu denc ko tey jii lañ ko denc ci bis bu Korite gi. Am na beneen oto boo xam ne it laal na benn xale ci même quartier bi, ginnaaw hôpitalu sëñ Modou Bousso Dieng, xale bu ñuy wax Basirou Diak. Basirou Diak na 15 ans, papa moom it ab oto ndox moo ko laal. Ko oto ndox bi laalee moom dafa daal di faatu. Nga xam ne suba lañ koy denc, suba lañ koy denc ci talaata ji sarxal ko. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat ba tey. Moom daal nun ñu gën a dimbalee ko, nun ñu gën a dimbalee ci ñi nga xam ne ñooy conducteurs yi. Mooy xam ki yor sareet la, moo xam ki yor oto la, moo xam ki yor oto bu mag, moo xam ki yor oto bu ndaw. Ginnaaw ñi ci kër yi, koo wax mu ne xale yi mënalul leen dara. Daal conducteurs yi moom it ñu ngi leen di ñaan nan def ndànk, ndax koñ bi foo toll xale yaa ngi génn guddi ak bëccëg. Ndax it lu mat 2 fan, ñaari accident yoo xam ne danoo tegaloo tey ak suba te ñëpp faatu it, xam nga loolu metti na. Ñu gën ñu cee jàppale, gën ñu cee dimbale, ndax daal fi mu toll nii yëf yi daal mi ngi doy na waar lool lool lool, ko doy na waar lool. Ñu yor wàllu sécurité bi ci wàllu dem beeg dikk bi, nan ñu ci gën a jàppale, parce que ñun waa Xayra déedéet mi ngi bëgg a metteeg ñun lool lool.
Bëri na ñu ñàkk seeni bakkan ci géej gi ndax daal di jël ay gaal di wutali biti réew foofu ca Europe. Tey sax waral ba ñii di commando marin ya ca Foundiougne teg loxo ñi nga xamante ne daal ñu ngi toll ci 72 bëggoon a wutali biti réew jaare ko ci gaal yi. Ñu ngi leen di tege loxo nag foofu ca Marloj. Leexaleeg lim yi dañ ci ànd ak Aminata Goudiaby.
Ñi doon jéem a tukki nag jaarale ko ci gaal yi fas yéene dem Espagne, ñoom ñëpp fi mu ne nii ñi ngi ci brigade de gendarmerie bu Foundiougne. Commando marin bi nga xam ne moom moo nekk ci Foundiougne nag, ñoom ñoo leen jàppee ci bolon yu Marloj féetee ci commune bu Fimela. Ci 92 la ñu toll. Seeni nationalité nag bokkul. Am na ci benn Nigérien, juróomi Ivoirien, juróom-ñaari Gambien, juróom-ñetti Sénégalais, 10 Malien ak ñett ak itam 50 Guinéen ak juróom-ñett. Liggéey bi nag ñi ci jàppale commando marin bu Foundiougne bi nag moom moo di waa gendarmerie bu Foundiougne ak itam waa sapeur pompier. Ab enquête nag fi mu ne gendarmerie ubbeegum na ko, ndaxte nee ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser voyage bu ni mel jàppaguñ ci kenn. Tukki yi di ko jaarale ci gaal yi ba léegi mi ngi taxar naa si fi nga xam ni moom moo di région bu Fatick, ndaxte ñu bëri fi la ñu ñëw di jël gaal yi fas yéene wutali Espagne, ndaxte bu yàggul dara lu tollook 600 daanaka ci ay migrants clandestins jàppe woon nañ leen fii ci bolon wu Bassari féetee ci commune bu Bassoul. Ñooñu itam bëri woon na loolu ay nationalité yoo xam ne bokkul. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
9 waxtu teg na 4 simili wala sax juróom léegi la mat fii ak fii ci rajo bi ngeen tam RFM ñu woyal.
Ak RFM kumpa tàggoo nak yéen.
Ñu dem Louga ak Kébémer waxtaane fa dund gu cher gi mu sax mel ni daal tey saf na lool ci xutba yi nga xam ne imaam yi jot nañ koo amal ngir daal fexe ba gën a bàyyiloo xel gouvernement bi mu gën a tamit gunge askan wi, ndax yëf yi metti na lool. Bëri na imaam yoo xam ne daal tey seeni xutba lool safoon na ci lool fa ca mel ni Louga ak Kébémer. Demoon na fekkee li nga xamante ne moom mooy yëf yi, maanaam julli bi iid bi ak yooyu le kàddu xotti seeni xutba. Ñu dem ci ànd ak Nafissatou Ndiaye.
Ci diwaanu Louga bëri na lool ay këru diine yu julli tey jii, ñu ci mel ni famille omarienne bi. Taawu xalif général famille omarienne di wuyoo ci turu Thierno Cheikh Oumar Tall àdduna ci poñ yu bare ci lu soxal tolluwaayu réew mi. Ci noonu mu doon sàkku rek ci nguur gi ngir ñu gën a yombal askan wi lépp loo xam ni dañ koy soxla ci seen dund.
Ñu ngi ñaanal Yàlla nguur gi, Yàlla teg leen ci siraatal mustaqim. Ñu gëstu tamit miskiinu Yàlla yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci suuf, ndax réew mi wax dëgg Yàlla metti na de. Nañu wàññi dund bi, dund bi nit ñi xiif nañ, metti na ci nit ñi. Transport ñoo nekk ci suuf, ndax réew mi wax dëgg Yàlla metti na de. Nañu wàññi dund bi, dund bi nit ñi xiif nañ, metti na ci nit ñi. Transport beeg gasoil yeeg essence yeeg yépp, ñaan nañ Yàlla lépp wàññeeku. Am nañ ci ñoom nag yaakaar.
Imam Ibrahima Ndiaye mooy président imam et ouléma yu Kébémer. Moom nag mi ngi sàkku itam.
Lépp wàññeeku. Am nañ ci ñoom nag yaakaar.
Imam Ibrahima Ndiaye mooy président imam et ouléma yu Kébémer. Moom nag mi ngi sàkku itam ci nguur gi ngir ñu gën a gestu askan wi.
Suñ réew mi di Sénégal, xam ne Yàlla def na fi am koom, alhamdulilah, ñi ngi naan lu bari feeñ na fi, pétrole ak gaz ak zircon yëpp ñi ngi naan feeñ na fi, alhamdulilah, Yàlla nañ ko muurloo. Mais nag feek xol yi àndul duñ ko muurloo. Alhamdulilah, ñi ngi naan lu bari feeñ na fi.
Pétrole ak gaz ak zircon ak yépp ñi ngi naan feeñ na fi. Alhamdulilah, yàlla nañ ko muurloo. Mais nag feek xol yi àndul duñ ko muurloo. Kon ñuy lancé appel ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, nañu góorgóorlu bu baax, sàmmal ñu suñu koom, ndax loolu la ñuy xaar ci ñoom. Liggéeyal ñu aussi ba askan bi gis seen bopp. Liggéey nag lépp ngi ci biir, man ngay correction day ànd ci biir liggéey bi. Ko def lu noonu ñu ko du nii, nii la, nii la, nii la.
Comme ni ko xalif généraux yu Sénégal daal di ñaanee, ñi nga xam ni jot na leen tàll suñu micro, ñaan nanu ngir jàmm sax ci réew mi. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Ñu des pal foofe ca Louga sax, li nga xam ne moom mooy xaajaloo bi saa yu korité amee ci julli bi dal fay daal di doon lu doy waar, te loolu war na fee dàkk, rawatina sax ci këru kilifa diine yi war nañu mën a waxtaan. Loolu nag ki koy metti lu sax di xalif wala doomu xalif général bu fa bu njabooti Cheikh Oumar Foutiyou Tall di Thierno Cheikh Oumar Tall Tall ne loolee du yoon ci dëkk bi nga xamante ne daanaka jullit ñoo ci ëpp. Kon daal waxtaan ba booloo war na mën a am ñu julleendoo. Cheikh Thierno Cheikh Oumar Tall ak Nafissatou Ndiaye.
Mbir mi ci xalifa yi ñëpp dinañ ci ànd, commission bi fekk su waxee ñëpp ay julleendoo, loolu mooy dëgg. Waaye wax ne ne weer du weeru xalifa, weer du weeru nangam, dëgg la, weer du weeru xalifa, weeru lislaam la. Waaye su fekkee ne xalifa bi gisul fi mu nekk, njabootam gisuñu, nan la ñuy waree? Du ñu wari. Donc nañu bàyyi yenn polémique yi ñuy def ak wax yi, ñu bàyyi ko, topp li mag ñi nekk woon fii démb ak barki démb. Gis nga mag ñi liñ fi bàyyi woon su dul dëgg, ñun lu ñu nekk du nekk dëgg ba ilaa yawmi diin. Yow yaay kan? Da nga gën a jàng nit ñi wala da nga gën a jàng xalifa généraux yi ci réew mi nga xamante ne dañoo jàngale ba nga juddu ci? Kon nag nañu delloo si xel yi, l'islam bi benn la, diine bi benn la, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Suñ ko defee Yàlla kontaan ci ñun.
Imam xatib bu jumaa ju mag ba ca Bambey moom dal na bu baax a baax ci loi bu jëm ci saytuwaat ngir sax soppi kilifte bi nga xam ne way juróom nañ ko am ci seeni doom. Mu nag jàpp ne loolu moom faw ñu xool ko, ndax comportement yu doy waar la ñu faral di gis ci ñenn ci ay doomu Sénégal, rawatina sax li nga xamante ne moom mooy fen ak mbuxum. Leexaleeg Babacar Diouf.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Gannaaw ñaari rakkay korité yi, imam Khalifa Tall wone ñàkk àndug l'islam ci li ñuy wooyee autorité parentale.
Ñu ngi fexe loo xam ne bu sottee góor daanaka dootul du amati cër, dootul am kàddu ci kër. Ah, su fekkee dañ ne ba su tey jii monsieur le préfet am doomam war koo yóbbu mu dem daara, soxna si ne ko du dem. Ah, ñu wëlbati ko nangu ne soxna si wax. Su xale bi demul daara, jàngul alxuraan, jàngul diine, ëllëg nu muy mel? Loolu buñ ko fi saxalee bu dara du ko jar.
Imam ratib grande mosquée bu Bambey wone tamit li nga xam ne moom la l'islam ñaawloo, ñàkk a wax dëgg ak jëw ci jullit.
Salaam dafa wax ni maa ngi leen di laaj ndax xam ngeen kan moo fayit, kan moo perte, kan moo fayit. Ah, ku nekk expliqué, xanaa ku doon def commerce mu yàqu nangam nangam. Mu ne leen déedéet, kooku fayit bu ndaw la, foofu bu ndaw bi la, bu mag bi buñ demee ba àllaaxira ba ñu àtte jaam ñi bay peeseel la ba say sa poids dis gann, ñu laa ko nag day kon jëmal àjjana. Ba ñuy dem kat ñu ne ah, Imam Racine ni ah, man kat kii jëwoon na ma de, jëwoon na la, ñu jëndi ci yiw ba jox Imam Racine. Ah, kee ja des Alaaji Abdou dina man kat kii fenaloon na ma, ñu dindi ci yiw ba jox ko. Di ko topp, di ko topp ba yiw la amoon ci yëpp jeex tàkk. Léegi bu jeexee te ñam doon yàq seen derek di wax ci ñoom lu ñaaw jeexul, ñu ne kon nag bàkkaaru ñooñu nañ ko jël xëpp ci kawam. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mu di discours boo xam ne ni nag kii di Pape Modou Diop nekk autorité ci coalition gox yu bees dégg na ko bu baax.
Mu nekk message bu am solo. Wax na ko ci ay waxam ne ñun jéggalu rek nañ war a def, wante nag kenn ku ci nekk ca la ngay yëngu nga daal di fexe ba sàmm sa kàddu, sàmmoonteeg àqu ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal. Wax na ko, nee na waroo di yëkkati ay kàddu yoo xam ne da nga koy teg ci gor to vérifier woo information bi, mën nga koo indil toor to fekk na dara nekku ci dëgg. Kujjee politique nag jarut yenn yi, te ñun ñëpp Bambey nañu dëkk.
Ñaareelu fanu korite ren gi la li ëpp ci jullit yi julli korite fii ci département bu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy ba tey julli bi ayit bi foofe nag ca Medinatu Baraka ca département bu Kaolack, ñu ngi fay naqarlu dëkk bi nu mu demee nii, te sax waxtaan dafa war a am diggante opposition ak gouvernement. Bàyyi si tamit ba tey mi ko wax ne tamit war nañu xoolaat yenn kàddu yu ñaaw yi ci réseaux sociaux yi. Mu ci oon ak ñëwri kàddu, ñu déglu ko ak Fatou Mbow.
Coow ci Sénégal, ñu ngi ñaan son excellence président de la République monsieur Diomaye Diakhar Faye no opposition bi su mënee nekk Ndax waxtaan ci la lépp xaj. Leerlu bu ñuy sàkku ci texte yi nga xamante ne moom ci amnistie bi, ñu waxtaanee ko, ndax loolu mooy démocratie. Ñu xool lu ci intérêt Sénégal, ñu def ko, ndax waxtaan ci la lépp xaj. Leerlu bu ñuy sàkku ci texte yi nga xamante ne moom ci amnistie bi, ñu waxtaanee ko, ndax loolu mooy démocratie. Ñu xool lu ci intérêt Sénégal, ñu def ko. Yaakaar naa waxtaan moom bu njëkkul rek toujours mooy mujj. Kon ñu ngi ñaan son excellence mu oote waxtaan, ndax Sénégal am na ay pàcc pàcc yoo xamante ne kenn ku ne rek na ànd ak tam wax dëgg, ndax dëgg gi tam mënut a ñàkk. Waaye tam ba président daal day la njabootam, ndax ñëpp njabootam lañ, mu xool nu mu leen dimbalee, kenn ku ne daal mu def oyofal ci mu lay teg, ndax moom la fi Yàlla teg. Am na ñu fi tegoon, jógee nañ fi, moom la fi Yàlla teg tey dafiy jógee. Kon loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Mbiri réseaux sociaux yi moom, wax yu ñaaw yi ci dégg ak suñ doom yi toog seen biir kër yi téye téléphone yi di ci jàng yoo xamante ne ñun suñu éducation may ñu ko, ndax yow waajur bi sax da ngay toog léeg da ngay am kersa. Loolu na ci nguur gi xool nu mu ci taxawee. Ndaw ñi, yenn wax yu ñaaw yi mën naa bañ a egg si ñoom, wala ñu koy wax sax moom ci boppam, ñu xool sanction yi ñu def, xool nu mu ko régulariser ba nga xamante ne lu ñu ciy wax lu ne dañ ko segg seggaat ko. Waaye itam di wax ñu am porte de voix yi war a wax tamit nañ ciy wax. Ku am occasion wax ci mbir réseaux sociaux yi ni muy doxee ba nga xamante ne kenn ku ne dina ci bàyyi xel, ñu bàyyi ci xel.
Julub it ren nag xutba yi bëri lool li nga xamante ne mooy li xew, maanaam xew-xew jamono. Fii nag moom fa nga xamante moom mooy Linguère, ñu daal jàpp ne koppar bi nga xam ne setul, jóge ci drogue, alcool wala sax luubal li ñëpp moom. Loolu moo waral ba jamono ji Sénégal dund lu méttee métti ba ci dund gu cher gi, mu lu mel ne agression, ay faat bakkan, daal di woor ak yeneen. Di ay kàddu Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye, di xalif bu Maam Ousmane Ndiaye Jolof ca Linguère. Mu nga am nag julli bi it bi ca jàkka ba ca quartier Linguère Jomboor. Ñu régloo ko ak Baye Assane Diaw.
Nee na jamono ji nag, nee na li tax lëj mi bari, reyante bi bari, warante bi bari, yàqante bi bari, du dara lu dul riba bi nga xam ni dajale nan ko di ko jëfandikoo. Moo xam carte la, moo xam loterie la, moo xam drogue la, moo xam sàngara la, moo xam da nga détourné kees. Nee na loole di lu mu fa bari bari, nee na doo ca def lenn lu Yàlla gërëm. Munoo cee tabax jàkka, munoo cee aj màkk, te nit ñi ay caaxaan rek lañ ko def. Alal rek la ñuy wut, mu jaral leen lu ne. Soo jaayee drogue wala xeet yoo mën a def ba dajale ci ay millions, tabax ci ay soto, takk ci soxna, dugal ko ci biir, di ko dundal ci riba boobu, ba doom juddoo ca, doom joojee deret jey daw ca moom, dara du ca def lu baax. Nee na mooy reyante bi ngay dégg rek ak lu ni mel. Amatuñ diine, amatuñ lislaam, amatuñ kersa, amatuñ ngor, amatuñ lenn lu ñuy daw. Nee na kon nag réew mi mat naa jóg. Nee na digg nañ kilifa yi fi toog lañu wax ci ñetti kàddu yooyu: jub ak jubbanti ak jubal. Yàlla leen ci Yàlla dimbale. Nee na te ñun peuple bi nag, ñun ñu leen ci mën a dimbale. Nee na ñii ma gis de fii ñu teg seen tànk, bu ñu leen dimbalewul, bu ñu échecgee, nee na réew mi moom see boo ñu toog dara dootu fi baaxati. Waaye suñu leen dimbalee ba ñu réussir, nee na réew mi mën naa jag. Nee na kon nag Yàlla leen Yàlla sàmm, ndax jàpp na ni moom ñooñu li ñu wax dëgg la ci ñoom, te ne loolu bu dëggoo Yàlla ànd na ci ak ñoom. Yàlla moo teg loxo ci ñoom ba jox leen réew mi. Kon nag nañu góorgóorlu. Ñi nga xam ne dañoo luubal, ñetti catégorie lañ. Ñii ñoo lekk xaalisu nit ñi ci seen coobare bopp. Ñii dañ leen a signaloo ay kayit te sañ koo bañ. Nee na ñii dañoo am njuumte. Nee na ñooña nañ leen teqantal. Ku ci mat a yërëm, ñu yërëm ko. Ku mat a jéggal, ñu jéggal ko. Ku mat a jubbanti, ñu jubbanti ko.
RFM, xibaar yu wér te dëggu.
Wax ci leneen, xam ngeen am na ci ay entreprise yu am doole yu war a am RSE, di responsable bu ñu war a am ci ña dëkkee ca bërëb ya. CSS di compagnie sucrière sénégalaise nag mu ngi ci taxaw, ndax daal lu wallu na ay sàmmkat waaye tamit ay baykat ya ca mbaan. 160 ci ay tonu li nga xamante moom mooy daal di moom mooy ngooñ la ñu daal di jëbal foofe jur gi, moom la ñu jox askan wi foofe daal ngir ñu mun a jox dund googee, ñu mun a nag moytu wala yàq wala jamono ji nga xam ne daal gis nañ ne ñax dafa daal di manqué lool, amul, dafa raar foofe ca gox ba. Mu nag doon loo xam ne loo am solo la ngir ñu yëngu ci wàllu càmm ak mbay. Leexali ak Xaasimu Fay, moom moo yor lépp lu jëm ci qualité ak RSE foofe ca CSS, ci micro bi Mamadou Diagne.
Ñax boobu noonu ñu bàyyi ci tool yi, yitte woon nañ ko, ndax mën nañ ko def suñu chaudière, comme itam mën nañ ko def suñuy compost. Mais kilifa kër gi daf ñoo digal ne nañ ko bàyyi ak éleveurs yi, ndaxte mënoo wax waalo te waxoo ñaari affaire, mënoo wax bay ak élevage. Bay nag boo ko bëggee def, da nga koy def ci wetu fi ndox bi nekk. Élevage itam foog nga am lu jur yi mën a lekk. Donc facilement ñun dañu continuer di leen accompagner, parce que tey suñu mbébét mooy nan la ñu mënee fixer éleveurs yi ci zone bi, ñu bàyyi di manque di dem ci ay gox-goxaat. Ñu def benn choix nag, xam nañu taw yi du faral di bëri, bu ñu tawee ba ci biir 2 mois bu passé rek ñax bi day disparaître. Donc ci kaw loolu ñu day fekk juste ñu démarrer campagne, parce que suñu campagne ñu ngi koy démarrer novembre. Saa suñuy campagne novembre ba mai boobu ñu wax noonu, dañuy bàyyi charrette yi dugg récupérer paille de canne bi pour seen ay jur. Mais bu ñu dem ba ci biir campagne bi nag, dañuy gis ni ñax bi day commencé wàññeeku, ndax jur yi dañuy gën a faral di toog.
Boobu dañuy def benn choix, def yenn parcelles yi, def ko en coupe en vert. Bu ñu ko defee en coupe en vert, ñax bi day gën a bëri, population yi gën cee mën a gis seen bopp. Mais bu ñu xoolee tey parcelle bii nii, ñu ngi ci lu tolloog 20 hectares. 20 hectares yu ñu toll fi ñu toll nii, boo ko xoolee, boo ko xaymaa, yaa ngi 8 tonnes hectare. Boo ko xaymaa mu jox la 160 tonnes ci 20 hectares yu ñu wax yëpp nii pour population yi. Léegi nag lii day nekk li nga xam ne bëgg nañ ko développer, ndax tey bu ñu bëggee fixer aussi population yi ñu toog fii ak seen ay jur, day laaj aussi ñu gën a mën a yokk potentiel bi, nu ñu mën a améliorer loolu noonu, def ay abreuvoir yu gën a jege. Parce que tey boo xoolee gox-goxaan bi, bu dee am na ñett ba ñeenti forage benn.
Jamono ji mi ngi daal di wëy, ñu toll ci veille de match. Ku wax veille de match nag, wax conférence de presse d'avant match bi nga xamee ni ñii di waa Sénégal ñiy waajal seen jogante Gambie amal nañu ko. Kii di Pape Ibrahima Faye di entraîneur u ndaw ñi, ñoom ñiy tàggat, moom mi tàggat bokk U17 yi, yëkkati ci kàddu xam le ni match bu njëkk bi match bu am solo la, faaw ñu am ci ndam, ndax ñetti objectif moom la ñu daal di am ci bii Coupe d'Afrique des Nations. Yamu ca, ñaax na itamit ndaw ñi, fàttali leen ni ñoom duñu champion, ñi leen jiitu ñoo di ay champion, kon ñoom faaw itam ñu bind seen histoire. Ñu teewlu ko.
Nous jouerons notre match d'entame.
Ay itamit dinañu ko jox cër, ndax li ñu bëgg moo di am ndam ngir dugg bu baax a baax ci tournoi bi. Nekk 26e entraîneur bi la nag, maa ngay dégg débat bi, wala premier bi wala deuxième bi, dëgg sax am na loo xamee ni wax dëgg Yàlla am na lu muy firndeel, mais nag nekk fii représenté Sénégal day signifier lu bëri itamit. Am na sax kàddu yoo xamee ne ñu ngi koy wax ci suñu réew, moo di des ci kaw moo gën a jafe yegg ci kaw, ndax booy xool dem ba final gagné ko, équipe mun na ko, waaye li gën a jafe moo di amalaat ko. Kon message bi ñu jàllale suñuy ndaw moo di ñoom itamit faaw ñu bind seen histoire bopp, ñu bañ a naagu, bañ a des ci histoire champion bi. Le liñ leen laaj moo di nañu moytu jàpp ni ñoom ay champion lañ. Ñoom duñu ay champion. Champion yi moo di ñi leen fi jiitu, ñi yëkkati woon coupe bi, waaye du ñoom. Kon ñoom itamit dañu war a bind seen histoire bopp, jéem a yëkkati coupe bi. Waaye nag objectif bu njëkk bi moo di gagner match bi. Beneen objectif bi moo di qualifier équipe bi ci Coupe du monde. Après nag daañu avancer nànk-nànk, comme niñ koy waxee, l'appétit vient en mangeant. Troisième objectif bi nag dina doon kon yëkkati trophée bi, bu ko defee ñu mën a garder suñu statut bi nga xamee ni moom moo di champion en titre.
L'appétit vient en mangeant. Troisième objectif, ça sera peut-être de remporter le trophée. Essayer de garder notre statut de détenteur de la Coupe d'Afrique.
Pape Ibrahima Faye, entraîneur U17, ci conférence de presse d'avant match bi. Ci seen séance d'entraînement bu mujj sax tey, yenn ci ay ndaw yëkkati ci kàddu ci micro suñuy naataango di waa 13 TV ya fa féete. Kii di Ibrahima Sow bokk ci ndaw yi le itamit xamle ne ni jamono ji pare nañu ba noppi ci biir jongante, te bañ ko paree du tey du démb, yàgg nañu ko waajal. Ñu teewlu ko.
Du ñu ñëw ba tey ne ñu ngi soog a pare match bi. Bañ nekkee fële Sénégal lañ pare bu yàgg. Instant kay su leen la ñuy def, ñëw respecté adversaire bi, ndax duñ ñëw ne comme ça ñoo ko gagné woon UFOA bi, dañuy ñëw gagné waat ko. Non, dañ koy respecté consigne coach yi, entamé match bi comme ni ñu amee habitude di entamé match yi. Après ñu jéem a gagné match bi. Ñun moom ndox du bàyyi yoonam, te instant yi moom pare nañ. Kenn équipe bu taxaw suñu kanam moom dañ lay lem jàll si leneen moom. Waa Sénégal nañ ñu pare, incha Allah dinañ leen bëggal ñoom ñëpp, dinañ kontaan bu soobee Yàlla.
Ndox du bàyyi yoonam, loolu yi di kàddu Ibrahima Sow bokk ci ndaw yi foofii ci Sénégal. Fàttali ni ëllëg kon la ñuy daal di amal seen jongante bu 14h jotee ci poule C bi. Di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias. Fàttali ni jamono ji tamit ñu ngi daal di wëyal ci poule B bi. Poule B bi nga xamee ne tàmbali na depuis ngoon, ndax Burkina Faso dafa daan Cameroun 2-1. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Afrique du Sud ak Égypte ñooy jongante, 3-3 la ñu defagum. Ci poule A bi nga xam ne moom démb ci biig la tàmbali ak match d'ouverture bi, Maroc mi daanoon Ouganda 5-0, ak Tanzanie bi nga xamee ne Zambie moo ko daan tey ji ci 14h 4-1. Ba tax na jamono ji Maroc mooy féete ci bopp classement bi, am ñetti poñ, tolloo ko ak Zambie. Tanzanie ak Ouganda ña nga ci ginnaaw. Gannaaw match Sénégal yi ëllëg itamit ci boobi poule, ndax Sénégal 14h lay joué moo Gambie, 17h Somalie ak Tunisie ci boobi poule C. Poule D bi itamit dana tàmbali, Mali mi nga xam ne Ouganda lay dajel ak Côte d'Ivoire mi nar a dajeek Centrafrique. Kon mbokk yi, ñu yem ak yéen fii ci xabaaru tàggat yaram, ma delloo la kàddu gi Seydou Nourou.
Mu ngoog, jaajëf Pape Malick Diaw. Mbokk, jaa ngeen jëf. Xibaar yi foofule buure gën na ca fas nag dund gu cher gi dafa daal mel ni tey ñu bëri ci ay imam ci jumaa yi daal moom la ñu waxtaanee ci seeni xutba, ndax waxtaan bu jëm ci loolu daal la ñu gis foofe ca Louga safoon na fa sàpp ci xutba yi, ndax bëri na ñu gis daal ñi laaj nguur gi fexe ba daal di taxaw askan wi, ndax dund gi metti na lool.
92 ci ay doomi aadama lañ teg loxo, dañoo bëggoon a jël gaal wutali Europe. Ñu ngi leen teg loxo nag foofee ca Foundiougne. Brigade bu gendarmerie moo fa daal di jaar ngir daal fexe ba teg leen loxo ngir mun leen a delloosi. Imam ratib bu Bambali moom dafa dal bu baax a baax luwaa bu jëm ci xoolaat kilifteefu way jur yi ci seeni doom. Ñu daal jàpp ne li am ci réew mi doy na waar, ay kàddu yu ñaaw ba sax ñàkk a wormal mag ñi. Mbokk jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Marie Justine Diogo. Ci kanam 22h Jean Paul Ndour. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.